Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi altayibin altahirin wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Subhanaka allahumma laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimu alhakim. Mbokki akademiyatu tasawuf, seenub taalibe Mafari Njaay mooy nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di balu ñëpp xaq, di bal ñëpp ak di ñaan sun boroom boole ñu jéggal suñu bakkaar yu njëkk ak yu mujj, nangul ñu sunuy jaamu Yàlla te fulal ñu ko. Ginnaaw loolu ñu dikk ak yéen ci seen juróom-ñaareelu bind mu aju ci téereb Zawraxul Xaa'id fi ilmil faraid. Sun bindu tey incha allah ñi ngi war a jànganteeg yéen lu aju ci mbirum mbokkum ndey, maanaam ki nga xam ne mokki faatu ndey rek lañ bokk waaye bokkuñu baay, kooku yan anam la war a donne ak nan lay donne. Loolu mooy sun bindu tey incha allahu taala. Su ko defee kon ñu tàmbali wax ne wa billahi nastaciinu wa bihi natlubu tawfiq. Axwaalul ixwati lil um wal axu lil ummi lahu axwaalu arbaatun fa waaxidun yanaalu sudsan wa in zaada yanaalu thulutha wa yastawi dakaruhu wal untha wa bicumuudin min cumuudayi nasab suquutuhu bi kulli xaalin qad wajab. Bu ko defee ñu ne axwaalul ixwati li mooy mbirum mbokk ya lil ummi ñeel wàllu ndey, mbokk yi nga xam ne moo ki faatu ndey rek lañ bokk, naka lay donne. Wal Ummu wal axu mbokk ma lil ummi ñeel wàllu ndey, mu ne wal axu mbokk ma lil ummi ñeel wàllu ndey laxoo ñeel na ko axwaalun ay mbir arbaatun yi di yent. Mbokkum ndey mooy ki nga xam ne moom néew bi ndey rek lañ bokk. Am na yenti mbir yoo xam ne yooyu lay donne. Yenti mbir yooyu moom la la bëgg a wax. Bi ci njëkk mooy mu ne fa waaxidun menn mbokk yanaalu dana am sudusan sudus. Bu fekkee mbokkum ndey mi ki nga xam ne moo ki faatu ndey rek lañ bokk, bu dee kenn rek rek, anam gi ci jëkk ci anam gi mi donne mooy sudus lay am. Tey bu fekkee ne nit dafa faatu bàyyi mbokkum ndey kese, alal ji dañ koy def juróom benn tamuy kenn, alal ji dañ koy def juróom benn xaaj, mu moom benn ba. Moom bu fekkee kenn dong la, moo xam góor la moom mbokkum ndey moome, moo xam jigéen la, moom benn rek lay daal di am. Bu fekkee nag ne dafay nekk ak boroomi cër moom mbokkum ndey, lu mel ne ki faatu tey bàyyi ndey, bàyyi mbokkum ndey, bàyyi mbokk mu góor mu mbokkal ndey ak baay, kon bu boobaa alal ji dañ koy def juróom benni xaaj, ndax ci la cërub bi gën a rëy mën a génne mooy cërub mbokkum ndey mooy 6, ndax foofa ndey xam nga ne ginnaaw mbokk yi limu nañ mat nañ ñaar, day daal di doon sulus, sulus mi ngi bàyyi ko ci ñett. Xam nga ndey foofa ginnaaw ci mbokk yi limu nañ, ndax da nga ne mbokkum ndey ak mbokkum ndey ak baay, kon ndey foofu sulus la war a doon, ndax mbokk yi limu nañ mat nañ ñaar jëm kaw. Sulus ci ñett lay bàyyi ko. Mbokkum ndey mii nga xam ne moom néew bi ndey rek lañ bokk, moom sudus lay am. Lu tax moom lim nekk kenn tax sudus ci 6 lay bàyyi ko. Mbokkum ndey ak baay mi moom day xaaru des, day góoral, asib la. Léegi nga daal di xool 3 ak 6 dañoo def tadaaxul bi, maanaam dañoo duggante, ndax 6 3 mën naa daw ci biiram ñaari yoon. Atte ba mooy da ngay doyloo bi gën a bari. 3 ak 6 bu ñu dajee da ngay doyloo bi gën a bari.
Mooy six moo gën a bari, nga doyloo six. Kon masala mi foofu lay wére ci six yi. Nga daal di jox mbokkum ndey mii benn, ndax moom six la war a doon, ndax kenn la. Nga daal di jox ndey su deux, ndax sulus la war a doon, te sulusub six deux la. Li des nag mbokkum ndey ak baay mii jël ko, ndax moom dafay xaaru des. Kon alal ji wére ci wér. Gis nga kon mbokkum ndey bu dee kenn rek sudus la war a doon. Waaw, bu dee kenn rek sudus la war a doon. Moo tax mu ne fa waahidun kenn yanaalu dana am sudusan sudus. Wa in zaada ndegam ëpp na kenn nag, wa in zaada ndegam ëpp na kenn, yanaalu dana am sulusan sulus. Buñ ëppee kenn nag moom bu boobaa sulus la ñuy am. Waaw, buñ ëppee kenn sulus la ñuy am, mooy alal ji buñ ko defee ñetti xaaj ñoo moom benn ba. Bu boobaa nag wa yastawi dana yemoo zakaruhu góor ga wal unsa ak jigéen ja. Dégg nga, bu boobaa góor ak jigéen nag ñoo yem. Waaw, góor ak jigéen ñoo yem ca miraas ma. Mu ne bu fekkee ëpp nañ ñaar jëm kaw nag sulus la ñuy doon. Sulus boobu nag buñ koy doon ñoo ca yemoo, góor ak jigéen, amul góor ñaar jigéen benn. Masalan tey ku fekkoon dafa faatu bàyyi jëkkër, bàyyi mbokkum ndey mu góor ak mbokkum ndey mu jigéen ak mbokkum ndey ak baay. Kon bu boobaa alal ji ci siis lay bàyyikoo. Li tax muy bàyyikoo ci siis, maanaam masala mi ci siis lay wére. Li tax muy wére ci siis, jëkkër dafa war a doon ñaata? Jëkkër dafa war a doon nisif. Nisif ci lu muy bàyyikoo ci deux lay bàyyikoo. Mbokk yi dañoo mat limu jëm ñaar, dañoo limu nañ, mat nañ ñaar jëm kaw. Mbokki ndey yi dañoo war a doon lan? Sulus, ndax wax na la bu ñu matee ñaar jëm kaw sulus la ñuy doon. Mbokkum ndey ak baay mi waxoon nañ la ko léegi day xaaru des, kon kooku doo ko tuddal ab cër. Léegi nga daal di ñëw ci cërub jëkkër ak cërub mbokk yi, nga comparé leen, bi maanaam nga gam-gam leen ci anzaarul arbaa, nga xool leen naka la ñuy def. Nga boo leen xoolee dañoo def tabaayun. Tabaayun mooy deux boo ko dugalee ci trois mu des benn. Deux mën naa xaaj waaye trois mënta xaaj, kon dañoo tabaayun, dañoo faccante. Tabaayun àtte ban nga ci war a doxal mooy da ngay jël benn bi dóor ko ci morom ji, benn da ngay jël benn bi nga darbu ko, nga multiplier ko ci bi ci des. Kon da ngay jël deux nga darbu ko ci trois, mooy nga multiplier ko, nga ne un deux fois trois. Deux mooy cërub jëkkër bi, fois trois mooy cëri mbokk yi, mu jox la six. Wala nga jël trois muy cërub mbokk yi nga darbu ko, mooy nga multiplier ko ci deux mooy cërub jëkkër, nga ne deux fois trois fois deux mu jox la six rek. Kon masala mi ci six lay wére. Six luy genn wàllam mooy trois, nga daal di jël trois jox jëkkër, daal di jël sulus ba. Sulusub six mooy ñaata? Deux, nga daal koy jox mbokki ndey yi, kenn ku nekk am benn, mu des ñaata? Mu des benn, nga jox ko mbokkum shaqiq mi, bi maanaa axu shaqiq mi moo koy moom. Su ko defee kon masala mi ci foofu lay wér. Gis nga kon foofa ñoom ñëpp ñoo ca tolloo, amul góor ñaar jigéen benn, dégg ko foofu ñoo ko tolloo, góor ak jigéen kenn ku nekk da nga daal di am sa benn cër. Su ko defee kon mu ñëw nag fi mbokkum ndey di daanoo. Mbokkum ndey bokk na ci ñi koy daane, mooy juróom benn nit ñoo koy daane ci miiraas, moom la tënk foofu. Juróom benn nit yooyu mooy baay day daane mbokkum ndey, waaye baay du daane mbokkum ndey dong, mbokk yépp la baay di daane. Maam day daane mbokkum ndey, waaye maam it wuute na ak baay foofu. Maam moom mbokkum ndey rek la mën a daane ci mbokk yi, waaye mënta daane yeneen mbokk yi ci des. Lum maam maamoo, maanaam doon lum kawe kawe. Doom day daane mbokk yépp, doom bu góor ak doomi doom doonte suufe na. Doom bu jigéen day daane mbokk yu jigéen yu mbokki ndey, Ak doomi doom ji jigéen bi, maanaam sët bu góor, sët bu jigéen bu bàyyi ko ci doom bu góor, ak lum suufe suufe nga ne bintu ibnil ibni ibni mu wéy, day daane mbokkum ndey. Su ko defee moom la la tënkal ci bayit yi ne wa bi umudin, ci amuk kenu, min umudayin nasabi, ci ñaari kenoy askan, suquutuhoo ak rotam moom maam, moom mbokkum ndey, bi kulli xaalin ci mépp mbir xadawa jabar na. Waaw, bu kenn benn keno ci keno yi amee rek, keno bi ci jëkk mooy wàllu doom, kenum ñaareel bi mooy wàllu baay, doom bu góor ba ak bu jigéen ba, doomi doom ak doomi doom mu wàcc. Waaw, al ibnu ak al bintu, ibnul ibni, bintul ibni, al abbu ak al jaddu. Waaw, muy wéy di wéy di jëm kaw. Kon nga gis ne maam day daane mbokki jigéen, mbokki ndey, baay itam day daane mbokki ndey. Kon nga gis ne kon mbokkim ndey lu yomba daane la ci miraas, wute nag mbokk bu mu bokk ak néew bi ndey ak baay wala mu bokk ak néew bi baay kese. Moom maam mënu koo daaneel, baay nag mën na koo daaneel. Te fi mu toll nii tey ku faatu woon bàyyi ndey, bàyyi benn doom bu jigéen, bàyyi baay a tax maanaam al am ndey moom bu doom amee day doon suddus. Doom bu jigéen bu dee kenn jàngoon nga day doon nisif, ma am bi da xam nga dafay xaaru des. Kon masala mi ci six lay wére. Lu tax mu wére ci six? Sudus boobu ndey bi ci six lay bàyyi ko, doom bi wàllam ci trois lay bàyyi ko. Gis nga trois ak six waxoon naa la ko léegi dañoo def tadaaxul bi, maanaam dañoo duggante, ndax trois mën naa génn ci, mën naa dugg ci six ñaari yoon. Atteem tadaaxul mooy da ngay doyloo ba gën a bari, kon da ngay doyloo six ndax mën naa génne cër yëpp. Six luy xaajam mooy trois nga daal koy jox doom. Six luy suddusam mooy benn nga jox ko ndey, mu des ñaata? Mu des ñaar nga jox ko bàyyi tax di. Bu fekkoon fii nag doo maanaam mbokkum ndaye ngi fi day daanu, doos ko limaale. Lu kan moo ko daane? Doom bu jigéen bee moo ko daaneel. Waaw, doom bu jigéen bee moo ko daaneel. Fi mu toll nii tey bu fekkoon masalan maam dafay nekk maam bu góor ak shaqiqatu, mooy ki bokk ak néew bi ndey ak baay tey jigéen, ak mbokkum ndey, kon masala mi dafay wére ci trois. Lu tax muy wére ci trois? Ndax maam ak shaqiqatu dañuy séddoo, maanaam daf koy dañuy séddoo. Ginnaaw dañuy séddoo góor ñaar jigéen benn nag, dañuy def masala mi ñetti cër rek, jox maam ñaar, jox saqiqatu benn, mbokkum ndey mi mu day daal daanu, kenn du ko limaan. Su ko defee kon loolu mooy suñ bindu tey. Ñu ngi ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp te defal leen ko. Lu ci jub ci mbaaxu suñu borom tabaraka wa taala la, lu ci dëng suñ néew xam-xam ak suñ ñàkk fasaax. In uridu illa al islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.